Asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi, asalaamaaleykum sunu mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum yéen waa Sénégal ak waa diaspora bi. Ci toujours ñoo ngi ci maanaam dynamique gu waajal màggal bi nga xamante ni mi ngi am altine di 4 fan ci weeru septembre bi nga xamante ni moom la ñu jëm, di ñaan Yàlla ñu yegg ci ak jàmm. Di wax ne bu ñu màggalee le 4 septembre, le lendemain, maanaam le 5 septembre, mooy li nga xamante ni mooy anniversaire u procès Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ne amoon na le 5 septembre 1895 à Saint-Louis. Moo tax tey ji tey ñu jël décision aussi ci gëstu yi nga xamante ni moom la ñuy def rek ci li nga xamante ni mooy l'islam ak yoonu murid bi particulièrement. Moo tax tey ji ñu bëgg leen a indil beneen téere. Bis yi ñu weesoo présenté woon naa leen téere bi nga xamante ni mooy téere Michel Campbell di américaine mu nekk fii ci États-Unis. Waaye tey nag dama leen a bëgg a présenté benn téere boo xamante ni biñ ko bindee ak léegi am na 106 at. 106 at nag, te ki ko bind doon na koo xamante ni dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne ñooy nasaraan yi nga xamante ni ñoo doon coloniser Sénégal. Livre bi nag série la, ñaari livre la. Waaw, am na benn boo xam ne daf ko def ci nit ñi nga xamante ne ñoo bokk ci tarixa yi, muy tarixa murit, tarixa tijaan, ba dem ba Njaasaan, ba laalale sunu maam Limaamu Laay. Donc waaye aussi am na beneen livre boo xamante ne daf ko def ci li nga xamante ni mooy nit ñi. Waaw, fépp foo xamante ni ab murit nekk na fa, wala ab tijaan nekk na fa, wala koo xamante ni bokk na Njaasaan, wala bokk na ci maam Limaamu Laay, tubaab bi bind na ko ci téere bi nga xamante ni moom laa yor, nga xamante ni ñu ngi ko publier en 1917. Livre bi nag boo ko soxlaa, Bibliothèque nationale bu France mooy joxe autorisation pour ñu imprimer ko. Waaw, donc amoon naa ci ñaari exemplaire. Benn exemplaire bi yónnee naa ko sama xarit, sama sëriñ, ki nga xamante ne gëstukat bu mag la ci yoonu murit te bëgg Sénégal, muy sëñ Moustapha Mbacké, doomu Gaynde Fatma. Waaw, di nit ku baax koo xamante ni moom itam dinañ ñëw ci ñaari livres yi nga xamante ne bind na ko en anglais ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye livre bi nag, ki ko bind xam ngeen ni mooy Paul Marty. Paul Marty nag moom moo yoroon lépp loo xamante ni ci wàllu diine la ci Afrique occidentale française, ñu affecté ko Sénégal. Mi ngi juddoo Algérie, tubaab la, mi ngi juddoo Algérie, jàng ci école arabe yi, dégg arabe comme ni ko arabe yi làkke, te xam lu bari ci biir l'islam. Bind na lu mat 10 téere. Bi mu ñëwee Sénégal nag, ci la def tournée boo xamante ni dafa wër fépp foo xamante ni ab murit nekk na fa, ab tijaan, dëkk lu mu tuuti tuuti tuuti, ñu ci bari di ci bari bind na seen tur ci livre bi. Ba pare joxe xalaatam li nga xamante ni mooy yoonu murit ak li nga xamante ni mooy yoonu tijaan ak li nga xamante ne mooy waa Njaasaan ak li nga xamante ne mooy ci suñu maam Limaamu Laay. Donc livre boobu bi mu koy bind 1917, boobu Serigne Touba mi ngi fii nga xamante ne moom mooy Njaareem. Livre bi nag day livre yoo xamante ne ñu préparé ñoo ko war a mën a lire, parce que léegi-léegi boo waxee Sénégal, Paul Marty, ñun la mooy noonu l'islam. Waaye livre bi am na valeur boo xamante ne bu am solo la ci biir li nga xamante ne mooy gëstukat yi, ndaxte alhamdulilah, livre bi wax ji li muy bari bari, nee na Serigne Touba amul lenn loo xamante ni doomu aadama mën na ko reprocher. Lenn li mu koy reprocher mooy li nga xamante ne moo yoonu murit. Jàppoon na ne mboob la boo xamante ne bu fi sëriñ bi jógee mu tas. Tey jii ku ne ko ñi ngi màggal Sëriñ Touba fa mu tëdd pëkk pëkk, dina ne kon juum naa. Waaye aussi joxe na xalaatam ci lu bari ñi nga xamante ne ñooy seexu Sëriñ Touba yi. Wax na ni sëñ Mouhamadou Fadiama Niang mooy homme de confiance Cheikh Ahmadou Bamba. Wax na fii aussi ci livre yi maam Thierno Birahim Mbacke yëgulub tubaab, moom Serigne Touba lay sentir fépp fu mu mën di toog, même boo ñëwoon di ko nuyu di waxee tubaab, moom duggul sax di la wax merci wala yooyu, moom daal Sëñ Touba lay dund. Waaye wax na aussi fii ni Cheikh Issa Diène boroom xam-xam la boo xamante ne bu kéemaane la, fekk na ko njaaree muy jàppale seex yi ci li nga xamante ne mooy buntu xam-xam yi. Wax na aussi ki nga xamante ne mooy taawu Serigne Touba, Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim, mi ngi ni bi may dem Touba mi ngi am 24 at, waaye moom ak sëñ Massamba Mbacké bokk nañu déjà ci jàngalekat yu bag yi nga xamante ñi ngi woon Touba. Di wax ne ku xelu la, il est intelligent, il est sympathique, ku ko gis bëgg ko. Moo tax itam maa ngi wax tubaab yi, li ñu mënul woon a am ci sëñ Touba, nañ ko jéem a am ci doomam ji nga xamante ne am na 24 at te war nañ ko mën a préparer ëllëg. Waaye gis ngeen Cheikh Mouhamadou Moustapha fi mu fële. Donc waa maanaam daal Paul Marty wax na lu baree bare ci cheikh yi, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wax ne il est extrêmement intelligent, ku xelu la, te doon na koo xamante ne yoonu saxaar bi yëpp la jël, def fa ay cantine, def fa ay magasin. Moom c'est le ministre de l'économie di yoonu Mouride. Wax na aussi ci maam Cheikh Anta Mbacké, jàmmaar la yu bari yoo xamante ne amoon na ko ak tubaab yi, ndaxte dafa nekkoon ci activité yi nga xamante ne mooy activité économique, te tubaab yi bëgguñu woon ko am économie, parce que ku bëgg a am indépendance da ngay am indépendance d'abord ci wàllu koom. Boo amee indépendance ci wàllu koom, ci ngay mën a taxawal li nga bëgg a taxawal lépp. Wax na lu baree bari ci Seexu Serigne Touba yi daal, wax lu bari ci yoon bi, wax ni nga xamante ne noonu la gisee yoon bi, ak di wax ni daal Serigne Touba bi nga xamante ne jóge na Gabon ba ñëw, parce que livre bi nee naa leen mi ngi ko bind 1917. Nee na Serigne Touba bi mu ñëwee jógee Gabon ba ñëw ci la phénomène boo xamante ne bu doy waar la, ndaxte nit ñëpp koo ci waxtaanal, boo leen laajee fu ñu jëm, dañ naan la ñu ngi jëm ci ki nga xamante ni mooy yàllay Gabon ji, ndax sëñ Touba dafa def merveille boo xamante ne bu rëy la. Donc maa ngi recommander sama mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yépp ñu découvrir li nga xamante ne mooy Paul Marty, ndax nag loolu yépp bokk na ci li nga xamante ne dina gën a yokk suñu ngëm-ngëm, dina gën a yokk ni Sëriñ Touba alhamdulilah amul morom. Donc voilà, livre baa ngoog, mi ngi nii, Paul Marty, étude sur l'islam au Sénégal, les personnes, édition de 1917. Voilà, kon nag di leen gërëm. Incha Allah dinañu ñëwaat ak yéen ci yeneen téere yoo xamante ne yor nañ ko, di wax ci li nga xamante ne mooy yoonu Serigne Touba bi, waaye aussi di wax ci li nga xamante ne moom mooy l'islam. Bon màggal, incha Allah, ba beneen.